Bercy Dakar, deuxième édition. Subatel Music présente Bercy Dakar, deuxième édition. Ce samedi 14 octobre au Monument de la Renaissance. Avec le Golden Boy, Sidi Diop, Cap-Vert ñoo woote.
Ngeen waajal guddi nawle yi.
Guddi gi.
Guddi nawle yi, wax nga dëgg.
Waaw, guddi gi.
Mais boobu.
Te yow nag lan bëgg nga way ko.
Mooy la.
Te li naan, li gaa yi naan bokk ci gétt gi. Damaa bëgg ñu déglu ma, bokk ci gétt gi.
Déglu ko waay.
Ratt ci gétt gi, maye ci meew mi. Sàmmkat bi mën na ko, waaye jàpp ci gétt gi ci boppam maye, borom gétt gi rek ko man. Xam ne da nga ñëw rek pour róobe nag. Te yow invité d'honneur nga ci bis bi. Te yow invité d'honneur nga ci bis bi. Guddi nawle yi fee ci Sorano le premier décembre. Waxuma na nga demee dinaa ñëw ba pare du ma ñëw. Waaw kay, le premier le
Woo wala nga may laaj, jërul sax nga may bëgg, ma maa la bëgg jaw.
Waaw kay, le premier décembre te loolu.
La ko fayee loolu.
Waaw, te yow leen bëgg nga way ko.
Ah. Le.
Le premier décembre. Yow leen bëgg nga way ko.
Incha Allah.
Yaa Alsane Mbaye. Le premier décembre. Kenn naa tablewul, ñun ci biir Suba Teel la nu bokk.
Suñu diggante ak waa Suba Teel.
Suñu digganteeg Suba Teel samedi ak dimanche te bis doxu si benn yoon.
Déedéet.
Te olof dafa ni, kutt bi ci poqotaanu giléem bi rattakat baa ko mën a xam.
Mooy yegg ba ca wax ko de.
Ndax moom mooy jàll ba ca wax wa. Te nun Yàlla dogal na ni Suba Teel amuñu fi sas interdit.
Déedéet.
Ñi fi toog ñëpp, ba ci Sidi, ba ci waykat bii. Heure bu nu neex lan koy woo téléphone. Mu fonk nu nag, def nu nawle. Te digg réew mii ñu ne, yow réew mi ku la fi def nawle, boo ko defee da nga koo bëgg a dimbali. Xam nga lu tax? Yàlla li muy dogal ci yow dogal na ko ci yow ba noppi.
Dëgg la de.
Amoo nawle ci waykat ci réew mi.
Fexe na bay siiri de.
Fexe nga bay siidi ci réew mi.
Waaw.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Macha Allah.
Te yow ku ñëw nawloo la nga nangul ko ko, da nga koo bëgg a dimbali. Ma sëriñ sa jeey daa ma sa am aw fas. Doo tudd mu rëy.
Waaye nag jàkka sax mënoon ku baax. Ki rim barki démb réew mi résumé ko ci 30 secondes.
Waaw kay.
Kii la.
Waaw kay.
Jàkka beleen.
Waaw kay.
Ñi daawul déglu revue de presse.
Waaw.
Ñi amul connexion.
Waaw.
Ñi xamul li xew ci réew mi.
Waaw.
Buñ la dégloo dégg.
Waaw kay.
Xam lépp. Nga rim lépp te dépassé woo kenn. Te kat naa la yëgal ñaari mbir, Ismaïla. Booy wax ñëpp di la déglu. Fexe ba wax loo xam ne bu duggee ci nopp des ca. Waaye wax loo xam ne day dugg fii génn fii jaar fii dem. Dalu la.
Xam nga lu ma ko nawee?
Waaw.
Daa mën a joxe cër.
Waaw kay.
Waaw, jikkoom la.
Te ku dul joxe cër doo am cër.
Déedéet.
Sëriñ Bamba bi mu bëggee dara ci Rasulullahi da koo njëkk a jox cër.
Waaw kay. Ndeysaan, dëggal loolu.
Nga baax am jom. Te kat réew mi ñooy mujjee tëdd, waaye doxaguma ba dajeeg yow fu ñàkk fayda.
Déedéet. Maîtriser gu ma ko moog fii de yam maîtriser gu ma.
Loolu la Yàlla dogal. Nga baax bu yàgg nag am jom.
Suba fa la ñuy xëy, fa la ñuy xëy suba. Fa la ñuy xëy.
Octobre moom damaa bëgg yéen ñaar ci taxaw gauche, ci taxaw droite.
Ak yow tam yow loolu
Monument bi ku ne tëgg na fa màbbut daa dëgër bopp.
Ak yow tam.
Mais damaa bëgg mu bis baax. Parce que keroog dama fa def di publicité, papa la, yaay ak doom.
Waaw.
Papa ji ne ma sécurité non non la génne ñii rek.
Sidi xaaral rek.
Ma gëstu. Ma gëstu. Waaw. Ne ma ana waa nawle. Ne ma.
Waaw.
Ku ne tëgg na fi màbbut.
Waaw.
Nañu ñëw nag wax ñu mu yëngu.
Waaw, day yëngu.
Te damaa bëgg bu ngeen fa jógee boo ne nawle daa fort.
C'est que ña fay tëgg danoo ànd ñu xam ñooña. Te ñun dañ leen a xam, xam seeni maam, xam fa nu jógee ba taxaw foofu.
Ñoom ñett.
Ñoom ñett ñëpp. Day jaag baay baag doom ja, xam seeni tur. Xam fa nu sosoo ak fa nu jógee. Su le 7 décembre, le 7 incha Allahu rabbi.
Ay insister foofu.
Matar rek. Ki taxawal lii ci réew mi nga xam ne aaru Sénégal yóbbu na ko au niveau international. Ku mu doon ci réew mi, artiste bu mu doon ci réew mi ak koo mën a doon, am na foo jaar ak Matar.
Waaw kay.
Muy nit ku baax, di as gor, di ku mën lu baax, di ku mën a dimbali doomu aadama.
E te kat kaay sant Matar.
Waaw.
Wax Matar Diop suba teel lu baax. Jërul nga di ko tagg de.
Déedéet.
Waxal fi nga jaar ak moom.
Ku ne fi mu jaar ak yow doy na dox lu baax.
Doy na la wax, doy na wax ko lu baax, doy na tagg.
Waaw kay.
Yàlla Yàlla guddal Waaw kay.
Diop Ngoné Mbengue yaay jal. Lii mu def bu ko defee bëgg a dimbali ndaanaan yee tax.
Waaye Yàlla noppi.
ndax moom lu ne def na ko ci aar. Lu baaxul ne am na ko ci aar.
Waaw kay.
Waaye moom dani tant que maa ngi dund, lépp loo xam day jëmale sama gars yi kanam, maa ngi ci.
Waaw. Waaw kay.
Léegi nag Bu ñu jógee foofu.
Studio baa ngi nii ci foire bi. Waaw.
Dama leen di invité ci bis bu mag bi.
Waaw.
Waaw kay.
Invité d'honneur nag.
Eh waay. Octobre, Bercy, Bercy.
Bercy Dakar bi ñëpp yi waxtaan. Muy ouverture stade Elimane Lam bi Liberté 6.
Ndeysaan.
Ci catu taliba ngeen ma toppee, di ma dooleel, di ma dooleel ba ni may duggi.
Looloo war.
Taala ji ci mi taxaw sama manager.
Looloo war.
Ngeen may dooleel, dooleel aller ak retour ba guddi.
Looloo war.
May dem ci ouverture socio Thiam bi, ngeen dooleel ma ba guddi doog a tëdd. Te nag man sama wuy yi laa am.
Ndeysaan.
Yéen it seen baat bi ngeen am.
Ndeysaan.
Bu leen neexoon ngeen ne ma ah fii di fay ñu wala jox ma, waaye ba ngeen paree ngeen dem, ngeen baax loolu. Donc seen premier décembre boobu incha allah na ko Sénégalais yëpp waajal. Guddi décembre la, artiste yëpp nañ ko waajal.
Incha allah.
Ci kàttanu seen borom.
Ba pare yëgal naa ko ñëpp ah.
Waaye moom bi ñu àndee ak moom da doon nekk.
Waaw.
Bi mu jiitoo.
Waaw.
Ñu topp ci ginnaaw.
Waaw.
Bi mu gestee séenunu.
Waaw.
Daa taxaw xaar nu.
Waaw kay.
Te koo àndal te gëstuwu la.
Waaw.
Lu mu waddal faral. Te xam du duq ci poosam dara jox la.
Jërëjëf, wax na dëgg.
Waaw.
Waaw.
Nga neex a àndal, neex a bëgg. Nga am jom.
Yàlla Yàlla guddal seen.
Maîtrisé ngeen.
Ñoo àndoon jàmm bi barki démb.
Lii wayal leen daf may neex. Ndax ni ngeen mel ak sama producteur Matar Diop Subatel.
Matar si xarit Diop Ngoné Mbengue yaay jël.
Mu bëgg leen lool nag.
Déggal loolu.
Waaw kay.
Am fu mu leen teg.
Insister foofu.
Waaye yéen it ngeen bëgg ko, am fu ngeen ko teg. Ndax fekkee naa ci téeméeri jotaay yoo xam ne bu ngeen fa toogee am Matar, indi Matar di wax ci moom lu baax.
Lu ko jar a ko jar.
Donc seen bis boobu muy première fois ngeen boole maa nag sama papa Matar Mbaye mi nga xam ne dama ko bëgg loolu te naw lool.
Ndeysaan.
Fu mu toog ne gone gii yal na ko Yàlla fa cat. Bu dajeeg man ne gone gii yal na ko Yàlla fa cat. Ndax moom li mu bëgg laa koy woyal muy traditionnel.
Waaw.
Donc guddi googu ah man de woyal leen dina ma neex.
Waaw.
Bu ñu paree nag dañuy daagu ndànk dem ci suñu kër mag, suñu kër xarit muy Matar Diop Subatel.
Waaw kay.
Xol ba daa yaatu.
Waaw kay.
Te xam naa ne bu ñu waxee ak moom, balaa tëdd am solution tey.
Incha allah.
Yéen ku leen waral war na leen woyal. Ku leen taasul war na leen taasul. Ndax xam lu tax jëf ngeen ko ci réew mi.
Dëgg la.
Déggal loolu.
Barke Borom Tuubaa.
Yaa ñàkk ci
Waxuma ko nag ngir dara. Mais ba daal da ngay jékki-jékki sax wala téléphone ne la doom day benn affaire feeñ na de. Taal soo ñu daje rond point nangam, nga ñëw ànd ak moom. Du la wax dara. Man toogal ci kanam ñu ànd man foo ma yóbboo te mu yóbbu la foo xam ni barki sëriñ. Waaw, yow bu ma jëmoon fekke nga ko ndax mos nañu ànd am na lu fàtte yow la.
Yaa ma ko wan, yaa ma ko wan loolu.
Mais mu yóbbu ma foo xam ni.
Yaa ma ko wan.
Wax sa mbaax morom wàññiwul la dara. Mu yóbbu ma foo xam ni keroog ba ma demee waa ji xaalis bari la ma may. Barki Sëriñ Saliou Mbacke mu ne ma duma ci laal dërëm. Yaa ko moom, jël déposé waat ma sama buntu kër. Donc loolu mbaax la, loolu yaatu la.
Sama
xam ne ñenn ñi ñoo mën a waaw, mais day dund ak man affaire mais ndax bu jógee.
Non, damaa jug gaa génn studio rek. Ñu ne ma yaa ngi fii di répété, ma ne xaar ma ñëw. Ma ne xaar ma ñëw xool sama gars la, sama doom la ah. Kan lay wax?
Dinaa xam foo tàggu ba war na ko def.
Ku nekk su waxee ak moroom moom lu ko xamal dina ñaaw de. Ànd nañ tourné 15 jours ndeysaan, ku baax waaye. Ànd nañ Côte d'Ivoire tamit.
Demba xam nga ma yow. Ndeysaan Demba war xool sedd na. Demba lépp lu ñu wax ci yow maa ngi koy gis nànk nànk. Demba xol bi sedd na.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Fu nekk ànd nañ fa, ànd nañ Côte d'Ivoire tamit ndeysaan.
Bu bëgg saa yoo bi.
Tourné ba rafet.
Naan Demba waar. Demba gis nga muy bëgg saa yoo bi. Naan Demba waar.
Bàyyi mu set, bàyyi mu set.
Côte d'Ivoire dara xew. Côte d'Ivoire li ma def nga def rek. Parce que donc li ma def nga def. Ku nekk xool kii di mooy kii di mooy nii Côte d'Ivoire di waxi Côte d'Ivoire la ngay wax nii. Bàyyi ngeen xel ñaata peru daal la yóbbu 10 indaale ñaar.
Moom bu bëggee rek may ne di beru daanu ba ñaar. Iboy naa liggéey. Iboy naa waaye sama la gars yi fi ñu ne. Gars yi tëdd nañ.